Taxawal na ko, moom moo fa nekkoon, Ahmed Ndoye, Abdou Nguer, Abdou Diallo. Je pense bien que quatre ñooñu ñoo gënoon a fës ci li nga xam te moo di ci ndaje moomee. Taxaw nañu daal defar li nga xam te moom moo di seen plateforme boobu C221. Xaw ma nag lan lañ si jublu, mais ndax njortu woon ne dañoo bëgg a lancer ñoom itam seen yoon ci mbiru politique.
Jërëjëf, xam nga maay def exprès parfois di jaay benn caay-caay bi di la laajte luñ ci jublu. Dama Damaa jël sama temps déglu leen.
C221.
Te dama leen di déglu ba ñu ma dëkkal ne ma daado wàññi sa rajo bi, fajar gi jot na, ndax ay kàddu Yérim moom damay jël sama temps déglu ko ba mu leer nañ. Teg nañ seen C221. Ñu ànd, waaye Cheikh Yérim a ko jiite. Nee na moom du chef, leader la. Nee na li tax ñu teg ko mooy ñi toog ci nguur gi ni ñu sonaloon Macky Sall dinañ leen sonal, waaye dinañ leen sonal ndaxte ñoom jàpp nañ ne am na ay scandale yu am. Nee neen Aser Gate am na, Onas Gate am na. Beneen bi mooy nee neen am na ku bind livre jëmale ko ca Casamance di wax wàllum autonome, moment bi nga xam ne ki fi nekkoon général Kandé te jëlee woon nañ ko fa. Bu ñu beneen bi mooy lan moo tax Diomaye lancé plan Diomaye Casamance au moment où am ko bind livre jëmale ko ca Casamance, ndax nekkul ne Casamance googee lañ bëgg a jox li nga xam ne moo di indépendance. Seeni kàddu la ba tey. Beneen bi lañ ca wax mooy am nañ ay avocat yoo xam ne jël nañ ko fi ñu toll nii ngir scandale yi fi am, ñooñee ñu xam li ca xew. Beneen bi mooy la ñu wax mooy ñoom dinañ taxaw temm ngir contrôler li nga xam ne ci réew mi am état de droit, réewum démocratie, waaye réew moo xam ne duñu bàyyi Diomaye ak Sonko yàqu ko, ndaxte dañoo jàpp ne ñooñee ci yoonum yàqu ko la ñu nekk. Lii daal laa mën a tënkal sénégalais yi, ndaxte boo waree wax ak nit moom wala dégg ñooñu li ñuy wax nga bëgg cee andi sa xalaat, foog nga déglu leen bu baax a baax. Ji nga démb dama leen gis ñu taxaw, man dama leen jàppee ay tiktokeur. Waaw, Yérim moom ak ñi mu àndal.
Noo jàngatee d'abord profil ya fa daje?
Balaa profil yi lenn ngay jàng, yaa ngi fàtte C50, li tax xale doon taf C50, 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 C50. Lan la woon? Abdoulaye Sylla lañ bëggoon may visibilité. C221 bi am na ku ko moom, waaye dañoo amul fitum yëkkati ko.
Ku ko moom?
Waaye nañ Sénégalais yi defuñu. Dafa am koo xam ne fii ci réew mii politicien la, àttewul, xeexul, dóorul, nuy kar la, waaye day dem wutale ji ñu ko wëral, ñu ko xeexal, ñu ko saagal ak ñu ko dóoranteel. Peut-être bu sénégalais yi mënul décoder wax ji, bu ma waxee dinañ xam. Abdoulaye Sylla, pour mu am visibilité, dafa dajale woon xale tiktokeur yi, tuddee boppam C50 pour am visibilité, pour ñu waxal ko lu baax, pour xale yi xam kan mooy Abdoulaye Sylla. Ñii créé seen C21, nee neen ñoom C221.
C221.
Ñii ànd nee nañ ñi nga gis ñu ànd, xam nga ñan la? Mooy Bassir Fofana, mooy Abdou Nguer, mooy Ahmed Ndoye, mooy Cheikh Yérim Seck.
Abdou Diallo.
Ak Abdou Diallo. Maanaam njabootu kanaara la. Njiit ba nag moo nekk ca ginnaaw. Njabootu kanaara boo ko gisee day bàyyi doom yëpp jiitu, mu nekk ca ginnaaw. Maanaam Cheikh Yérim mooy waajur bi, njaboot gi la jiital. Ci Yérim ku mu nekk sa waajur wala jiital la, ñëpp xam nga ne si li ngay nekk mooy manipuler, wax lu dul dëgg, waaye aussi xool combat wu kan ngay porter pour am ca dara. Li xew ba xel démb, collectif bi ñu teg mooy collectif la goo xam ne ñun ñoo fi toog toogaayu képp ku bëgg a jàppalanteeg Ousmane Sonko, kaay, ñun ñooy engagé marché bi. Xaw ma ndax maanaam kuréel bi ñu teg mooy kuréel bi nga xam ne boo leen bëggee ku leen bindal livre jëmale ko ca Ousmane ca lu bon, ñoo ngi nii taxaw. Boo leen bëggee ku leen saagal ñoom Ousmane ak la ca jëm, ñoo ngi nii taxaw. Boo leen bëggee kuy dem ci plateau yi saa su ne di sos jëmale ca Ousmane Sonko ak Diomaye, ñoo ngi nii taxaw. Waaye boo leen bëggee kenn koo xam ne saa su ne réew mi dootul am jàmm, ñuy wax ci ay scandale scandale, jàppale ñoo ngi nii taxaw. Maanaam fi ñu toll ni cabinet lañ teg. Yàgg ngeen dégg Yérim ne leen cabinet la yor, wala day liggéey wala day consulter. Léegi nag cabinet bi ñu teg mooy cabinet la boo xam ne cabinet boobu mooy, xam nga robinet yi daa tëj, Macky nekkatu fi.
Comme Macky nekkatu fi, maanaam ñu teg si nga xam ne mooy cabinet manipulation la. C21 bi, maanaam C221 bi, cabinet maanaam CM la waroon tudd, mooy cabinet bi nga xam ne ñoom dañuy jug saa su ne pour manipuler. Xam nga léegi nag lu ci xew mooy alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ahmed Ba ji nga bu fi Ousmane Sonko nekkul woon, Yérim dina fi yàgg nekk dañu nabb. Yérim day ñëw takk ko simam di ñu napp ne débat bi débat d'idée la, débat intellectuel la. Waaye léegi tey Yérim moo mën a nangu toog ak Abdou Nguer wax ma Yérim mi ñu doon jaay niveau si wàllum intellectuel, débat d'idée. Mais Yérim wax ma si ban base, si ban critère la mën a ànd ak Abdou Nguer, lu dul ñu bokk leen moo di nan la ñuy yëkkatee, maanaam bokkoon si li nga xam ne moo di coalition toog muy dox. Ameth Ndoye wax ma si ban base, si ban niveau la ki nga xam ne moo di Ameth Ndoye mën a ànd ak Yérim Seck, ñu ne ñoom dañoo def li nga xam ne mooy seen ànd. Yérim mi la doon jaay intellectuel, Yérim mi la doon jaay débat d'idées. Waaye wax ma si ban base la Yérim mën a yëkkate, mën a ànd ak ki nga xam ne moo di Abdou Diallo. Xam nga tey boo ne maanaam cabinet bi moom, maanaam C221 boobu nañ ko jàppee lenn mooy CM, cabinet wu menteur wala cabinet ñoo xam ne dañoo jóg pour manipuler. Et c'est la réalité. Amu si kenn koo xam ne tudd nga si koo xam ne Ousmane bi muy opposé wu ba ni mu yegsee si pouvoir ku si wax lu baax Ousmane amul. Nga commencé ko ca Basir Fofana, ca Abdou Diallo, ca Abdou Nguer, ca ki nga xam ne moo di Ameth Ndoye. Waaye léegi ñii tey ñii daje, ñii daje, ñii daje. Imagine Yérim fi mu jógee ba wàccee boppam. Léegi nag xam nga lu mu lay wan, daa nga dégg ñu ne la kii politicien en maanaam bu encagoulé, maanaam dafa sol beneen mbubu boo xam ne nekkul ci moom.
Encagoulé.
Jërëjëf. Léegi loolu moo xew ci Yérim moom ak ñi mu àndal. Macky yàggoon na fi mën a ne ngay bind livre, tu es journaliste, def leen seetloo leen. Bi fi Macky jógee ba tey, Madiambal Diagne dem na ca liste. Seetloo leen bi fi Macky jógee, Yérim gis nga ko ne nee na léegi day porté wu toog ci combat réew mi, du nangu kenn yàq réew mi. Maanaam comme bi ñuy def lenn li dañ ko def doon defee en tant que taskatu xibaar, am nañ ci mbubu bu nekk. Léegi nag dañ ne leen il est temps mbubu boobu simmi leen ko, jël leen mbubu bi nga xam ne ñoom luñ ca bañul bañuñu ca. Muy lii nekk di xew, li nga gis ñëpp ñu teg, amul kenn koo xam ne sénégalais yi dinañ leen xool. Yow imagine lu Yérim jiite te yàlla dafa def ne mooy casting bee baaxul. Abdou Nguer, Ameth Ndoye, Bassir Fofana, Abdou Diallo, Cheikh Yérim Seck, wax ma fa nit ku crédible, nit koo xam ne dina wax nga ne kii li mu wax dëgg la wala information yi mu wax baax na. Ñii ñoo doon bind livre Adji Sarr, ñii ñoo doon conseil Adji Sarr, ñii ñoo doon jéem a chargé Ousmane Sonko. Cabinet la fi ñu toll nii, cabinet lañ teg. Cabinet bi nag xam nga lu ñu bëgg mooy opposition bi ñëw leen. Cabinet baa ngi nii, cabinet la boo xam ne am nga Abdou Diallo, am nga Bassir Fofana, am nga Abdou Nguer, am nga Cheikh Yérim Seck, am nga Ameth Ndoye. Cabinet bi nag léegi day liggéey. Cabinet boobu ñu jug ne dañuy jug pour xeexat sénégalais, c'est pas vrai. Cabinet boobee nga xam ne dañoo jug pour ne dañu xool gestion réew mi, c'est pas vrai. Cabinet bi lenn la, mooy kii gën a offre. Mooy képp koo xam ne jug nga pour xeexaat ñii, ñu ne la combat bi ñun mën nañ ko àppo. Mooy cabinet la boo xam ne tey bu l'affaire ASER ñëwee, Suzanne Michel ñoom ñoo koy porté. Ñoom ñoo bëgg a dofal sénégalais, ñun dofuñu de. Defuñu ko par conviction, defuñu ko par gëm-gëm, defuñu ko aussi pour réew mi baax. Dañ koo def ngir seen teeyaayu bakken, waaye dañ koo def ngir benn bëgguñu Ousmane Sonko, yàgg nañ yàq deram, bëgguñu réew mi. Dañ koo def ci beneen mooy léegi ku andi coow lu mu mënti réew, ñoom ñooy jënd coole. Cabinet bi dañ koo teg rek muy club la boo xam ne dañ koo teg képp koo xam ne Ousmane sonal na la ne la jaay ñu combat bi. Et pourquoi nga gis l'affaire Jean Michel ñoom nga doon gis ñu porté wu combat bi? Pourquoi nga gis l'affaire ONAS ñoom ñoo doon porté wu combat bi? Léegi nag wax ji wax ji wax ji wax ji yépp bu ñu nax sénégalais yi xam nañ li xew. Pour rek ma leeral sénégalais yi mooy li ngeen gis démb Yérim jiite ko.
Cabinet la boo xam ne ñoom dañuy jóg pour manipuler, dañuy jóg pour bañ a wax lu dëgg, dañuy jóg mooy cabinet la boo xam ne képp ku Ousmane Sonko sonal sa wàllum gestion, nga nekk politicien wala nga nekk leneen, léegi yow jaay leen combat bi. Yow xam nga ne Yérim mag la, te mag bi naan ndox bu tàng suukar see tax. Ñun defuñu. Macky tëj robinet yi, Macky comme tëj na robinet yi fi ñu toll nii nag dañuy teg cabinet. Léegi ñi bëgg opposé ak ñëpp ñëpp dañuy jéem a dugg ci cabinet boobu, ku ñëw nag jaay leen combat. Lii moo nekk di xew.
Kon amoo dara looy xaar ci kuréel googu C221?
Lu ñu mën a yokk Sénégalais mooy sos ak manipuler. Lan lañ mën a yokk Sénégalais mooy jéem a déstabiliser réew. Lu ñu mën a yokk Sénégalais mooy jël combat yóbbu ko. Mais yow cabinet boobu démb benn rek daa wane boppam. Cabinet bi démb premier liggéeyam rek, maanaam bi ñu koy lancé rek ñun xam nañ cabinet bi fu mu jëm, mooy C221 bi. Ndaxte mënunoo am kenn ku bokk ci cabinet bi mu fiir nit, ñu lay laaj sa permis joxe woo ko, ñu convoqué le jeudi ñëwul, ngay ni sosal police. Cabinet boobu yoon bi mu jël baax na, cabinet bi yoon bi mu jël baaxul. Moo lay wan ne cabinet bi maanaam jour bi ñuy lancé seeni mbir tel nañ leen wax ne objectif fer sàllaw nag ku xam Cheikh Yérim Seck sa waay. Lii mooy li nga xam ne moo nekk di xew.
Jërëjëf Daouda Djigal, xam naa dinañu aborder tuuti beneen point bi lu ci mel ne li nga xamante ne moom moo di débat bi war a dox si diggante kii di Amadou Ba ak ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Gis ngeen ne fan yii yëpp ñu ngi si wax ba sax ñu am.